Asalaamu aleykum mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin. Ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci jàngat xew-xew bi nga xam ne mi ngi doon yëngal réew mi fan yi yépp, diggante Adamo ak ñaari artistes yu mag, kenn ki di Youssou Dieng, jege lool Wally Seck, keneen ki di Soxna Batoor, ñu miin ko ci série sénégalaise yi mu ciy feeñ. Mel na ni Adamo dafay wane ne day dénoncer ay dérive yuy faral di am ci société. Am na nag style bu particulier bu mu koy dénoncer, ndax ku mu amal image wala vidéo bu indécente, en général daf koy divulguer, partager ko ci internet bi ak réseaux sociaux yi. Lu mel noonu nag la doon yëngal jëme ko ci Youssou Dieng ak Soxna Batoor, ndax fan yi jàll am na benn live bu mu defoon ne amal na Youssou Dieng ak Soxna Batoor benn vidéo boo xam ne dañ ci sàgganu nekkoon Saly, te na ko Youssou Dieng woo fii ak 5 minutes, sinon il va partager, il va divulguer la vidéo à travers l'internet. Waaye nag mbokk yi, liñ ciy gën a jànge mooy tey lu am solo la, ndaxte Youssou Dieng ku tey la, bu ko neexoon mu précipité réponse am, waaye doxale na ci ak dal, jël temps wam. Bi mu tontoo nag, wax dëgg Yàlla, yëf yi amaat na beneen rebondissement, ndax nee na certes demoon nañ Saly moom ak soxna soosu di Soxna Batoor, waaye dañ fa demoon rek pour def tournage benn émission boo xam ne dafa war a jàll ci benn chaîne bu tudd CNM TV. Chaîne boobu la émission bi waroon a jàll. Am ci ay image yu ci nit ñi jël dem truqué ko, maanaam truqué ci ay vidéo yoo xam ne vidéo yu doy waar la, jox ko Adamo, di ko gëmloo ne Youssou ak Soxna Batoor dañ doon def naka sudul noonu. Loolu moom dégg ngeen Youssou Dieng leeral ko, ñëpp gis nañ ko ci internet beeg médias sociaux yi. Waaye dañ ciy jànge lu bari. Dinañ ci jànge benn nit daal war na am sutura, rawatina koo xam ne sa xarit la, ndax Youssou Dieng demoon na Paris fekk fa kii di Adamo, ñu waxante lu baax. Yéen ñëpp seetaan ngeen vidéo yi, kenn ku ne def ay témoignage yu am solo ci sa moroom. Waaw, ci Youssou Dieng ak Adamo, kenn ku ne xamal sa moroom ne ko boroom baax nga, ku yiw nga. Kon nag lan moo mën a xew ba ñu ñëwaat Adamo yàkkamti lool lu yàq deru Youssou Dieng? Xanaa day mel ne liñ naan madxun wa dammun min rajulin waxid li rajulin waxid fi makaanin waxid ajabaani. Maanaam nit moom soo ko xasee ba tagg rek, ëllëg boo koy xasaat, même bu jubadee, yow itam matadi nga. Loolu lu jara bàyyi xel la. Beneen bi itam mooy Sénégalais yi wala nit ñi ñi ci bëri day mel ne dëggal ab safaan moo leen gënal dëggal lu baax. Ñaare soo waxalee nit ki lu baax, yomb nañu ci sikki sàkka wala ñu ci indi ay doute, mais soo waxalee nit ki safaan rek, en général dañ naan moom la de, waaw moom kay, ah liñ ko waxal nag day mel ne taq na ci de. Thione Seck sax mi ngi ko doon wax ne ndeysaan bi ñu ko indilee ay jafe-jafe ci penc mi ba naroon a génne ay bagage am wala ñu génne ko sax, ña daan toog ca penc mi ca buntu ba di fa jaay ak liggéey, léeg-léeg sax mu jaar fa ñu ne ko bàyyi fi dara, mu jox leen weccat. Nee na ñooñu ñoo doon wax naan sawaay liñ ko waxal dëgg la de, daa war a fay luyaage, dafa war a fay location. C'est-à-dire en général buñ la waxalee naka su dul noonu, lu ci bëree bëri ñi nga xam ne ñoom nga tegoon ñooy say nit, ñoom ñoo koy gën a dëggal. Bokk na ci liñ ciy jànge aussi ak développement technologique, léegi mucc yombul, ak loo yeewu yeewu ak loo mën a moytu mën a moytu. Dama ko doon wax sama gaay yi, may leen même man de dama gëm ne étant dans ma chambre sax mën nañ maa filmer.
Beneen bi itam mooy nañu yeewu, bul gisale nit rek, bul def koo gisal image wala vidéo bu indécente rek, bu sàgganu rek, nga gëm ne moom la. Ndax xarala yu bees yi, technologie àgg na foo xam ne gaa yi mën nañoo monter lu leen neex, mën nañoo truquer ay vidéo ak image nu mu leen neexee. Loolu itam lu ci jara bàyyi xel la, feeñ na ci. Beneen bi nag, Youssou ku dal la, ndax bi muy tontu leeral na, seetal na boppam, waaye taxul mu taqal Adamo, taxul itam mu ñaawal seen diggante. Nee na moom xarit la ko jàppe ba léegi, wax dëgg Yàlla, te wax na noo xam ne daal dina maintenir seeni relation. Loolu itam lu ama am solo la, ku dal mooy mel noonu. Donte nag Sénégalais yi moom ak nit ñi du tee seen xel day lënt naan est-ce que yëf yi du deal entre Faramareen ak moroom ja. Yooyu itam li am solo rek mooy nañ am une bonne présomption rek moo gën. Njort lu rafet moom boo koy demee ci yu bari mën naa am nga mucc. Beneen bi itam mooy wàllu information daal, ku ciy demee ñaari aaya yi, in jaakum fasiqum bi naba'in fatabayyanu, ak lawoon ca inna alladina jaa'u bil ifki usbatun minkum, nga xam ne kon teey baax na. Ndax même ci wàllu communication, xibaar ba ngay jot day jaar ci étape. Étape bu njëkk bi mooy collecte d'information. Étape bu ñaareel bi mooy traitement, beneen bi mooy diffusion. Collecte nag moom mooy ndugg rek, bu doon togg la, collecte mooy ndugg, traitement mooy togg bi, diffusion nag mooy nga taaj ñuy jëfandiku. Xam naa nag yooyu yëpp nag bi ci gën a laaj xel mooy togg. Kon buñ la joxatee dara, jar na nga xool ko, vérifier bu baax a baax a baax a baax. Loolu daal lañu doon indi. Xam naa nag Adamo daal loolu ñu ngi ko koy ñaan. Xëy na am na ñeneen ñu ñuy gën a mieux placé, ñoo xam ne ay porteur de voix lañ buñ waxee, wala ñoo gën a am ak moom relation, ñu gën a wax ak moom. Ndax itam di liggéey rek yu mel noonu, nga ne xëy na da ngay dénoncer ay dérive, waaye nag ni nga koy dénoncer mooy di wuññi suturas nit. Loolu itam gënul, ndax safara itam safara du ko fay, ndox a koy fay. Safara itam pétrole wala essence du ko fay, da koy yokk rek, mais ndox a koy fay. Loo gis daal safaan ba moo koy faj. Nañu gën di suturaalante, ndax itam képp ku am garantie ci ne da nga dund ba faatu te doo def looy nëbbu yombul. Du ma ne amul, ndax damay respecté ñu bari. Képp ku ne itam li nga def lépp bi nga juddoo, bi nga gënee àdduna ba tey, lépp bëgg nga ñu xam ko, néew ma amul, waaye itam yombul. Kon àdduna boo gisee nit di dund, di dox ak a dem, ñu koy respecté, lu ci bëri rek sutura mooy doxal lu bëri. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.